Ndax nit ki góor wala jigéen su yéenee woor bu fas yéenee woor weeru koor gi yëpp, bu dem ba ci digg ba daal di am ndog-ndog wala ngànt, ndax bu dikkaatee day yéene wala du yéene?
Abonné leen te jëm vidéo bi te partage ko ndax ñeneen mën see jariñu. Te boo amee sa xalaat nga bind ko ci commentaire yi.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Nuyoo bi gën a sell mooy asalaamaaleykum yéen ñi nga xam te ne yéen a safoo seen Mounawirou TV. Di la wax rek, bu fekkee ne abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné seen vidéo bi, partage ko ndax ñeneen mën see jëriñu. Du loo fas yéenee leeral li nga xamante ni rek mooy faratay koor ak lañ ca sunnaal. Lañ ca farataal nag ñaar la, liñ ci sunnaal ñett la. Kon bu ko defee ñaar jublu si li nga xamante ni mooy su farata yi. Farata yi nag bi ci njëkk mooy yéene. Yéene nag niñ koy defee, ñu taxaw foofu def si benn leeral gu am solo, wala boog buñ jàpp ni dana am solo. Yéene nag niñ koy defee moo di su weer yi feeñee nga am yéene, fas yéene woor weeru koor gi yëpp. Léegi nag ndax boo yéenee woor weeru koor gi yëpp, ndax day aajo woo chaque jour rek balaa ngaa xëdd wala boog saa yoo jullee nga yéene waat? Bu dee sa ngiru imaam Maalik mi ñu tënku, aajo woowu ko. Soo xasee ba fas yéenee woor weeru koor gi yëpp, même amaatoo ngànt ci diggante bi rek, même amaatoo ngànt ci diggante bi rek, saa yoo xëyee rek xamal ni yow moom yéene ga nga yéenoon si yéene bu njëkk ba moo fasaale weer wi yëpp. Léegi man su ma wooroon, su ma yéene woon a woor jëmmi weeru koor gi yëpp, ñu dem ba ci digg bi, moo xam damaa tukki tukki boo xamante ni day aajowoo ma bañ a woor, ndax tukki am na nu muy toll, su boobaa koor gi dana wàcc. Wax nañ ni kuy tukki, tukki ba bu fekkee toll na limub fa ñuy wàññee julli, su boobaa woor tamit am nga droit bañ a woor, waaye nag danga koy fay. Même boo ko wóorut, soo demee ba ñibbisi ba jógee si tukki ba, su weeru koor gi jeexee da ngay fay bis yooyu la raw. Waaw, bu fekkee ni nag jigéen gi la, ndax jigéen ñi Yàlla day far di leen teg weer wu ne dana am gànt yu leen di gaar, waaye nag loolu nag jigéen gu muy gaar wér la ci moom. Lii di mel ne mbaax, so weer wu ne dañ koy faral di gis, te suñ borom dina ko teg te mu nekk loo xamante ni nag lu wér la, te tamit ku muy dal newut ne jàngoro la, nem jéggiwut 15 fan, newut ne jàngoro la, loolu ak wér la ci ñoom, guy tegtale ñoom ak wér la ci ñoom, guy tegtale ak wér la ci ñoom. Képp koo xamante ni du ko gis ci ñoom rek, xamal ni ak tawat la, wala boog benn mu dem ba weesu fu muy amee doom, kooku nag mën na koo ñàkk di gis. Ay yenn saa mën na doon mbërët, ay yenn saa tamit dara mën na koo gaar mu nekk jigéen gu wasin, mooy jigéen gu am doom, loolu it mën na koo gaar. Waaye bu leen gaaree ba seen koor googu dog, fan yooyu noonu di leen raw, fan yooyu deret ji génn, duñu woor ndem jéggiwul 15 fan. Waaye nag bu nee ba deret ji arrêté ba set, ban gis li naan wax ñi, ban gis set, ban set daal, am na benn ndox mu weex bu liquide buy génne ci ñoom, xam boobu bu génne ci ñoom mooy waral ni mooy gën a wane ni mbër gi moom jeex na tàkk, ñaa ngi ko xasas. Waaw, ñaa ngi ko xasas. Su génnee ci moom rek boobu day foofu tegtale ni jeex na tàkk, wala boog yooyu ñuy fegee seen deret yi buy génn, bu fekkoon dañ ko saa def waxtu wañ ko daan dindi jot, ñu dindi ko fekk ñu fa benn yoon deret, kon dañuy xamante ni set nañ. Su boobaa yooyu nag yeneen yi leeral lay doon, xam naa yooyu buñ àggee ba ci ni ñuy leeralee ci wàllu mbërët ak yooyu danañ ci wax. Tey nag farata koor rek moo ñu yëkkati ak bu ko dogee, moo tax bëgguñu vidéo bi di guddi yenn guddi. Kon li muy defaat rek mooy day daal di bu demee ba set day daal di yéenewaat rek continuer ak kooram. Bu dee kuy tukki noonu lay def, bu koor gi dogee bu demee ba dikkaat war a tàmbawaat kooram, day yéenewaat li des ci fenn koor gi rek daal di wéyal. Noonu mooy farata yi. Yéene daal mooy nga loo xamante ni danga koy yéene, mooy nësër ci misaal, mooy nga ne fas na maa yéene woor weeru koor gi yëpp rek, nem tawat dikkut dara dikkul, yow moom fas yéene moo soo dog benn fan. Ñu defaale foofu leeral ba léegi. Koor nag nit ñu bari dañ koo jàppee lu simple. Waaw, ñi nga xamante ne dooni ay Baay Faal mu noppi lànk na duñu woor, nga xamante ne woo koor ku ko tey dog benn fan boo xamante ni yaa ko tey, benn fan boobu noonu ñaari weer moo koy wattee, mooy ñaari weer ngay fay benn fan boobu soog di kafaara, soog di mat. Soo saa yoo dogee benn fan sa tey ko rek, xam ne benn fan boobu ñaari weer lay taxawee. Soo dogee ñaari fan ñeenti weer, noonu nga koy jàppee. Kon moo taxit képp ko mu nekk mu kàllaf sa déwénu ab Baay Faal, koor bu jotee na nga am yéene woor weeru koor gi yëpp te matal ko te Yàlla rek Tax boobu mooy yéene daal, mooy nga yéene woor weer wi yëpp rek, te def ko rek te Yàlla tax. Li nga xamante ni nag mooy bu ñaareel bi, mooy lépp loo xamante ni day yàqu koor nga daal di koy wattandiku. Lu yàqu koor nag yu bare bare la, xam naa dinaa si lim yenn yi rek, waaw, waaye nag yu bare bare la. Li yàqu koor lépp loo xamante ni mën naa bàyyeekoo ci gimiñ, daal di lépp loo xamante ni boog day dugg ci gimiñ jàll ba ci put ga, ba laal put ga rek, loolu mën naa yàqu koor. Lu ci mel ne tux, naan wala lekk, waaye nag waxuñu say tiflit yi nga xam mooy bàyyeekoo ci gimiñ, loolu du yàqu koor. Bu dee xàqandiku yi nag moom am na si ñu si wuute, am na ñu ne su baree day yàqu koor, am na ñu ne yàqul koor, waaye moom li gën a wér moom mooy tiflit moom yàqut koor, wan na say tiflit du yàqu koor ndax dafa dëkk ci gimiñ, waaw, wan say tiflit du yàqu koor. Da gis ñoo xam bu ñu waree dañuy tiflit rek di sërëc di sërëc rek, waaw, di mel ne ay jawee nag, jóobee nag ak baween yi. So loolu tiflit yooyu nga wan naat ko yàqut koor, taxut mu yàqu koor. Walif lépp lu yàqu koor na ba tey, moo xam looy xool sa bët wala looy jëf, ndax bul fàtte mukk na bis boo wooree di xool lu la lislaam di aaye, wala boog ba nga yëg ca bànneex ba dara génnee ci sa sàkkara bu dee góor, bu dee jigéen it mu yëg ci bànneex ba dara génnee ci am pëyam, nga xamante ni koor googu moom yàqu na te dana kafaara, dana kafaara, noo ko xamee noonu, te koor ga yàqu na. Yooyu yu baree bare bari la. Wattandiku daal lépp luy maye bànneex boo xamante ne mën naa dem ba génnee liñ naan mandiyu, wala bu dee ci jigéen mu génnee loolu ñu baaxu génnee ci ñoom suñu yëgee plaisir. Lu ci mën a xew rek moom li yàqu ko lu baree bare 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 la. Naan, lekk, tux, xool lu xaraam ba yëg ca bànneex, wala xool lu xaraam sax moom def ko ci sax moom dafa far araam, bu dut koor sax dafa araam, waxuma la nag bu dee weeru koor. Waaw, lépp wëlif lépp lu yàqu koor rek, lépp loo xam te njott nga ni lii lu yàqu koor la nga bàyyi ko. Yooyu ñu la ci limal nag moom bari na ci ay façon yeneen yeneen, waaye dañuy bañ vidéo bi gën a gudd lool. Bu fekkee lañ ko sunnaal nag moom ñett la. Li ci jiitu mooy nga teel a dog, mooy bu jant bi sowee rek nga daal di fas yéene dog. Xam naa loolu moom ñi sant ba Jóob ak Ja ak Ba ak Saw ñooñu moom xam naa danañ ci sawar lool. Waaw, nga bu jant bi sowee rek nga daal di teel a dog, bu sowee ba xamante ni gisatoo ko nga dog. Ñaareelu mooy nga yéex a xëdd, nga yéex a xëdd. Xëdd nag buñ ko waxee mooy balaa ñoo salaatu. Kon bu fekkee ni njëkk ñuy salaatu diggante mook sa xëdd ak salaatu, bu fekkee mën ngaa xëdd toog 5 minutes ñu soog salaatu mooy gën. Lu minute ya gën a néew rek ci boo xëddee toog diggante bu toll noonu ñu salaatu mooy gën, mooy la nga xamante ni moom lañ ci sunnaal. Bi nga ñetteel nag mooy nga wëlif, mooy nga fekk sa làmmiñ ci bépp wax joo xamante ni amul yiw, amul njariñ, rawatina nag dugg ci mbiri jàmbur, lu ci mel ne jëw wala rambaaj wala def yeneen yooyu sax bu dul koor baaxul, waxuma la nag bu dee koor. Kon loolu mooy farata yi ak lañ ci sunnaal. Farata yi ñaar la, liñ ci sunnaal ñett la. Farata yi mooy yéene ak tamit wattandiku lépp luy yàqu koor. Sunna yi ñett la: gaaw a dog, yéex a xëdd, fekk sa làmmiñ ci lépp loo xamante ni amul benn njariñ. Ku woor mën naa jàng alquran wala mu jàng xasaayit wala muy tudd julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon nag loolu nga xamante ni moom lañ fi lim mooy faratay koor ak sunnay koor. Koor daal war na di mën a def lu baax, gën koo yokk, donte def lu baax moom bu dul koor it jullit bi da see war di sax ci, rawatina nag bu dee koor da ko war a gën a mën a yokk. Kon boo ko defee ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla suñu boroom mu nangu ñu suñu koor, fulal ñu ko te bàyyi ñu fi ay at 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 yu bare bari te ñu koy fekkee te di ko man te di ko woor comme ni mu ko bëggee, dañu tase seeg ngërëmam ak njéggalam ak yërmandeem, ak tam di ko ñaanal mboolem mbokk jullit yëpp, dina ñaanal kooruk jàmm te di ko sàkku ci yéen. Jërë ngeen jëf.